الجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Loo dégg information bu ñu indil, vérifié ko ba noppi. Bëkk démb gis naa imam buñ ci laaj, mu sikkal ko ba noppi. Daane waaye nag man defaguma fa ay gëstu. Ata imam la. Te mën naa xam ne mën naa ko tudd sax, muy imam Kanté.
Waaw.
Te yaakaar naa ne waxuma la ñi fi dëkk, waaye ña fekkee jotaay ba rek. Waxuma la ay sëñ Mbàkke Buso, waaye ñi fi nekk te fekkee jotaay ba rek. Yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla, ci dul benn parparloo, man xam naa ne ñoo ko ëpp xam-xam.
Wallaahi, wallaahi.
Gën koo bari fiq.
Wallaahi, gën koo maandu.
Waaw, gën koo maandu. Loolu moom mooy dëgg. Ndax li ciy firnde rek, bëkk démb gis naa ko mu bokk ak plateau docteur Khadim Bousso. Xaalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum, Xaadim di ko laaj du ca topp baat bi rek xamu ko. Te sëñ Xaadim bokk ci kenn njabootu sëñ Mbàkke Buso. Kon loolu rek doy na firnde ci ne nooy wax rek na rafet, ndax daa xamul waa fii, waaye ñoo ko gën a yàgg ci xam-xam.
Wallaahi, wallaahi.
Fuuf.
Wallaahi.
Ci ay maam, ci lépp ba ci jamono ji. Ñu ko ëpp diplôme ñoo fi nekk. Waaye ànd ak nam ca waxe rafetut. Dem na ba àgg ci naan xale man jigéen mën naa dikk ne la damaa njaalo, te fekk njaalo xamul njaalo. Nga xam ne mel na ñami fekk si ñun, kon bu boobaa ñun dañoo xamul njaalo ñu ne.
Wallaahi, wallaahi.
Kon yooyu yëpp nag day mat bu leen di joxe information nga teey ci. Doog cee wax, nga gëstu ko ba noppi. Te mooy nii ngeen def rek, site yu bari ñoom it ña ngi ca di wax te jotuñ fee dikk. Kon ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Loolu rek la ñuy ñaax nit ñi ak ñi bàyyi xel ne loo xam ne nag yowmal xiyaam buñ la ko defut fii, def la ko fële, def la ko fii moo gën a woyof.
Wallaahi.
50 nit yi koy fekke fii te xàmmewuñ leen ndax dëkk ko fi wala dara, moo gën yowmal xiyaam ñu naan ana diw, doomi diw ak diw, tàllal la ca kaw ñëpp di la seen. Sëñ Mbàkke Buso it ak sëñ Tuubaa, ku leen ëpp yërmande ci nit amut. Droit de l'homme yooyu ñooy droit de l'hommiste yooyu ak féministe yooyu di wax it, dañoo xamul, dañoo bëgg a yërëm nit ki, dañoo bëgg a gën a yërëm nit boppam. Bari na koo xam ne dikk na di ko def, bu droit de l'homme di ko ne ko li ñu di def dëppoowut ak àq ak yelleefu doomu aadama, kooku ci boppam moo koy tontu ne ko man bàyyi ma sama diggante ak sama borom la, nangam nangam. Te yeneen question daal mi ngi fi yuñ mën a jàngat yu dut yooyu. Kon moo tax li ñuy lancé rek muy nit ñi nañ teey, xamee ndigalal Yàlla ak kiñ ko jox fi mu ko toll. Munu ay wax yooyu caaxaan yooyu taxul mu ba ko. Te état bi ci boppam yëg nañ ko. Tubaab yi yëgoon nañ ko, Senghor ñoom yëgoon nañ ko, Abdou Diouf noonu, ndax état daara yu bari sax bañ wutee giri ci seen biir daara li muy làqu-làqu, état bu fekk na leen fi ne leen giri benn la mën a doon, maanaam kaso. Lu ñuy defee ci penc nëbbuwut état, renseignement généraux yëg nañ ko ba yàgg. Bëkk dem am na ko dama jokkoon ak ministre de l'intérieur, nee na wax na ko ba yàgg ne ko ñuy wax dañoo xamul rek, loolu bañ ko xamee du tay. Waaye état mënu koo tere, ndax ni ngay amee ni nga ni mu amee loi ci donn nit ñi ba ko fa dem ca sëriñ seeg imaam yi ñuy miraas, ni mu amee ay médecin nit ñi bàyyi ko fa dem ca garabi wolof ya, ak ni mu amee ay école française teg ko nit ñi ba ko fa dem ca daara alxuraan yi, te daara yi gën a metti fuuf, école yi gën a noppale te duñ fay, ñu yóbbu ca daara yi internat yi di fay. Noonu la fa nit ñi bàyyee état loi bi wax ne góor ak góor suñ jotee, su fekkee ay mukallaf lañ, dara nekku ca, bu fekkee kenn kee violé nag ñi teg koy daan. Loi boobu am na ñoo xamante ne si dañ ko faa bàyyi, dikk ne dóor leen ma, man maa defoon di loi bi tërewu ko ndax liberté la, ndax kama ko doon defanteel mag la, majeur la, waaye man loolu doyu ma, li ma doy mooy lii. Kon état bi tëjewu ko. Te xaanuun dañ naan alxaanuunu laa yaxkumu maa xablahu, xaanuun du àtte la ko jiitu, droit du àtte la ko jiitu, lam fi fekk day dikk tere ko mu doo ko dakk. Te lii moom ak république bi, bu dee république bi 1960 la ba république bi di judd, fekk na ko moom 60 at. Kon def naa ne lu yàgg yàgg la. Kon loolu mat a bàyyi xel la, xañ na nit ñee ko xamutoon rek. Kon foofu xañ na daal ñu tëjee foofu, di leen sant te di leen gërëmaat, di ñaan Yàlla ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk, te Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp. Te ni ma ko waxee woon rek, ñi koy def ay nit lañ, ñi ñu koy def ay nit lañ. Nekkul ne sax ñi koy def dañoo yëkkati seen loxo ne dañ amuñ bàkkaar, waaye ni ma ko waxee woon mooy Yàlla ko gis daa am nañ koy faje. Am na ci yoo xam ne mënees na koo saafara te kenn du ko yëg, ndax sa diggante ak sa borom lay doon. Daa am goo xam ne Yàlla moo waxee ne ni ñu koy defee faaw wala yashhad azabahuma taifatun minal mu'minin, faaw mbooloo fekk ko. Loolu rek la, waaye ki koy def sax gënut ki ñu koy def. Kon loolu defe naa ne lu am solo loo xam ne dana ci mat a yokk suñu seex naa.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsana.
الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.